Maanaam président Ousmane Sonko, situation bii nu ne ci dialogue bi. Wala tudduma ko dialogue. Gis nga sëñ Fall, koo gis ko ne la ci leader lu mu doon doon ci parti bi dara. Man sama conviction personnelle la nag, sama xalaat personnel la. Bu ne la Sonko dafa accepté dialogue bi, wala Sonko dana day dialogue, wala Sonko dana génne leen prisonniers yi ñu yor a waxtaan, man ku ko wax gaw ma la.
Gëmoo ko.
Déedéet. Xam nga wax na ci benn vidéo am ne yéen da ngeen maa woo dialogue. Ba pare jël paaka teg sama put. Yéen a nga jël samay gone tëj. Samay gone ñu rey leen. Samay gone ñu génn leen. Te booba sama mu ngi ci biti. Ma dolli ko ci kon na ko yow yóbbu nañ ci prison bi, yéen ngeen dama dialogue. Yéen ci yii da ngeen may woo ci dialogue, ci situation bi ngeen ma wooyee dialogue. Léegi nag tey waxam boobu ci la nit bëgg a sukkandiku te xamuñ ne la contexte la woon. Contexte la woon de, danga koy wax. Daf ne yéen ñii di ma woo dialogue, xanaa déggu leen ñi may woo dialogue ñoom fi ñu may woowe. Ñoom lii lépp ñoo ma ko def. Dafa dama kaa ñu waxtaan. Parce que bu ne cel la ngay dégg mooy waxtaan mënut a ne. Sëñ Fall, nit mën naa dugg sa kër ci misaal. Ni dugg sama kër fii. Jël sama alal. Wax ma safaan. Du ma samay gone. Tey sama buntu kër. Taal sama alal. Ba pare na mën nañ waxtaan, loolu mën naa ne. Waaye waxtaan wax dëgg jar. Léegi nag contexte bii nii, boo demee ba ca biir nag, ki taal sa kër, def sa kër, bu dikkee jékki-jékki tabax kër gi te waxoo ko ko. Meublé kër gi te waxoo ko ko. Mu jël xale yi neexal leen, jox leen tàngal ñu wàcc te waxoo ko ko. Jël mbiskit jox leen te waxoo ko ko. Naa fekk ba jógee fee na yow yaa ko sàkku, yaa sàkku ne la tabaxalaat sa kër. Te fekk moom bi mu tabax kër gi mu tàggu la. Naa fekk bu jógee fee ne yow yaa tax yaa sàkku mu meublé, fekk mi meublé kër gi yëgu ko. Effectivement kër gi mu tojoon bi mu koy tabax, c'est terrain bu koy tabax. Nit man def ne yaa ko tabax, fekk moom tabax lu woo ko, moo koy tabaxal boppam ngir rëccu toj gi mu ko tojoon. Bu koy meublé waat mën na koy defaat ngir rëccu taal gi mu ko taaloon. Buy neexal say xale yi tam mën na koy def ngir maanaam rëccu du ma gëm du ma woon say xale. Léegi nag loolu yow en tant que tel nga bëgg ko traduire na Sonko moo ko sàkku. Loolu man ku bëgg a indi baat boobu teg ko ci sama kanam, mënuloo fexe ba ma gëm ko, mënuloo fexe ba ma jàpp ko, ndax man Sonko dama ko am. Jotaay na ma ak moom, alhamdulilah. Bu ma jotaayee ak moom itam xamu ko de. Waaye man ba ma jotaayee ak moom, bu fekkee da mi dina ma dégg, keroog keroog lekkuma lekk gu tax ñuy wax, naanu ma naan gu tax ñuy wax. Waxtaanu ma te proposé nañ ma waxtaan te waxtaanu ma. Keroog sëñ Cheikh Thioro proposé na ma ci waxtaan suñu diggante, taxu ma waxtaan. Parce que booba la Salmaanul Farisi defoon ci yonent bi laa doon def. Dama doon jàng kii kan la. Après nag ginnaaw bi dajewaat na ay plusieurs fois, waaye lu njëkk la dama doon jàng kan la. Ma dikkee fekk ko ci saal bi mu toog ak sëriñ bi mu toogal, dama koo jàng. Bi ma ko jàngee daje ma tajrib ko, waaye wajatu foofu saxiixaan, dama ko fekk muy ku wér, muy koo xam ni li ma jëkk a jàng mooy wéradi yi mu toog ci rajo bi ne moom télé bi ne daa wéradi moo ko yóbbu Sweet Beauté, billaahi wal kitaab bi wax na dëgg, wérut. Déedéet, te boobee jamono wérul woon. Te boobee jamono wérul woon. Normalement ku soxla woon am paj la, te boo ko gisee xam loolu ni mel ci télé bi nii. Boo ko tax ni meloon ci jëmmam ci boobee jamono. Loolu laa jëkk jàng. Comprendre bi ñu yéegee fi ñu bokk toog, mu laa jàng di début à la fin, déglu waxtaanam, déglu conviction am, xool lan mooy jëm ak lan mooy gëm-gëm. Waaye bi ma ko xoolee ba pare, xam nga lan laa jàngat ci moom? Mooy nit koo xam ne moom perte lu mu taxaw taxaw ci kanamam, lu mu taxaw taxaw ci kanamam, mu wóor ne perte bi lu personnel na ci moom rek, mën na koo muñ. Waaye bu dee lu général la rek, lu général la. Bañu ci dara. Ndax lu général bu dee wóolu ko lii ay nit la ci seen njariñ nekk, ay nit la ci seen loraange nekk. Fas na yéene taxaw temm ci loolu, bañ naan ki xamul, xanaa amul xolub jéggale, xanaa amul xolub jëlale, wala xanaa amul xolub bàyyi mbir mu jàll. Loolu nag man du ma ko xam ci nit ba pare. Nit dikk ne ma Pierre Goudiaby Atepa, Macky Sall, Alioune Tine, man ndax man ñooñu laay jàpp seeni wax ci Ousmane Sonko, bàyyi man li ma Sonko wax. Sëñ Saliou Xaadimu Rasuul, yal na Yàlla yokk yërmandeem. Xam nga lu ma ko seetaan wax bis dafa ñu yà maa dégg ñu ne daa wax ne man Yàlla nëttuwuma ci nit luñ may waxee ci moom ma di ko jàpp. Waaw, ne dikk rek ne ma sëñ Fallou daal lii daal laa nee ma jàpp ko, neen loolu Yàlla nëttuwu ko. Nee na nit ku ne la nga koy wax moom nee na moom mooy la mu gëm, la nga koy wane tam mooy la muy jàpp. Léegi Pierre Goudiaby Atepa, nañ leen dellu ci marji moom mooy kan. Pierre Goudiaby Atepa dafa bind benn lettre ne cadre Casamance si Ñoo ne Macky Sall bàyyil Ousmane Sonko. Macky Sall ab escroc la ko tuddee, nee na kooku escroc la.
Waaw, loolu waxoon ci Kaolack.
Ah, man gëm naa li Macky Sall wax fi ne.
Ne escroc.
Waaw, gëm naa loolu.
Ah, lu tax loolu?
Parce que Macky Sall moo gën a xam Pierre Goudiaby Atepa que Sonko. Ñoo bokk seen raison. Ñoo bokk seen askan. Ñoo bokk fu ñu dëkk, waaye Macky ko gën a xam. Parce que homme d'affaires la, te Macky Sall nekk na premier ministre. Nekk na ministre de l'intérieur. Nekk na ministre de l'hydraulique. Nekk na président assemblée. Nekk na président de la république. Li muy wax ci moom xam na ko.
Directeur Petrosen aussi.
Directeur Petrosen, li muy wax ci moom. Homme d'affaires la kee, kii du homme d'état. Te homme d'affaires, pour mu réussir ay affaire am, ci homme d'état lay jaar pour jàll. Ni mu ko xamee, Sonko xamee wu ko. Moo ko gën a xam ñëpp. Fii ne bari na commissaire en télé moom Macky Sall bu toogee ba waxee ba daaneel rek da koy jàpp. Wala gis nga, da ngay yëg ne président moo gën le plus informé, moo gën a informé. Déedéet, du problème mu informé, du problème mu situation yi xew. Macky Sall benn service de renseignement généraux ne ko dem naa saam kër sëñ Milos, fekk naa sëñ Fall di ko interview, wax nangam ak nangam. Loolu du information bi ngeen jàpp ne mooy information bu Macky Sall. Macky Sall daa xam li xew, ndax mbir yi nekk li nit ñi soxla moom da caa toog. Dégg nga, mbir yooyu mu toog nag, nit ñi nga xam ne ñooy nit yi adduna yi, di waa réew mi, di nit yi yàlla yi, di nit yi diine, nit yi ñëpp, ñoom dañuy ñëw ci moom ngir lijjanti seen bopp. Moo tax mu xam la xew. Dafa xam li xew. Nit ko xam li xew la nag, ko xam li xew ñaare boo toogee di wax moom, bu la seetaanee nga xam ne yow mbir yi ni mu tëddee ak ni nga ko jàppee ko yow wuute na. Mën na seetaan sax benn leader Pastef wala benn leader PDS wala benn leader sax bokk ci moom buy wax, mu ree ko ba doyal. Nga xam ne kii maîtriser wul géopolitique bi ni muy fonctionner. Te géopolitique saa soo xoolee jàngat yóbbu ko ci logique. Mënoo fex ba comprendre ko, parce que moom du logique. Moo tax bi mu génnee ne moom gis na Sonko, kenn weddi ko ne gis na ko, waaye la ko Sonko wax du ko wax.
Moom Atepa.
Waaw, man gëm naa ne bu gisee, bu demee ne damaa soxla Sonko, Sonko daan ko ñëwal, ndax mag la, ñoo bokk seen Casamance. Ñoo bokk seen askan, ñoo bokk lépp. Bu dikkee bu waxee Alhaaji Maalik Si ne fa qul lahum aw bi maysuurin min al kalimi, wax leen wax ju yéwén du tey wax ba pare. Li muy wax Sonko du ko bëgg a dégg, du ko bëgg a gëm, du ko bëgg a jàpp, waaye da koy wan ne ko dégg naa ko, gëm naa ko, jàpp naa ko, waaye yëpp du ko ci wax dara. Su paree nag moom mu dikk publiquement di wax, nit ki defee ne kii nit la ko sore ci Sonko, ba lu mu wax Sonko def na ko, moo waral mbir yi tëddee nii. Waaye li la Macky Sall ne la escroc la, waaw, boobu Macky Sall wax noonu. Ba mu ko wax dafa mer de, dafa mer daal di waxee noonu. Waaye Macky Sall li muy wax lu baree baree bare bu leen ko sànni ay wax, bu leen ko sànni, parce que daa xam li xew. Nit nag bu xamee la xew, ay waxam nu mu ko waxee rek bu ko sànni. Aussi bu dee kaawu Alioune Tine, man di jox benn jàngat. Yéen gis naa gaa yu bari di ko jox cër ak di ko ormal. Man jox naa ko cër, ormal naa ko. Waaye d'accord ma ak moom, te ma ne la d'accord moom ci ay fee laa koy teg.
Lu mel na.
Alioune Tine, dama leen waxoon ne leen 2011 France 24 du def benn 5 jours 10 jours te dalu lañu Alioune Tine jox ko seen antenne bu wax ba doyal. Man naa ko doon suivre. Waaw, di dal ci kaw Ablaye Wade nu mu ko neexee. Di organiser ay manifestation, di ci participer.
M23.
Di dem M23, di ci participer, di dem TFM, di jël ay plateau, dal ci kaw Ablaye Wade. Ci maanaam nee na dafa bëgg rey démocratie, bëgg ngar dajjo réew mi. Gars yi nañ leen waxante yàlla, nañ leen waxante te yàlla tax. Ousmane maam jëmi Macky Sall ak président Ablaye Wade, kan moo ci gën a nekk ab démocrate?
Ablaye Wade.
Fuuf. Moo ci gën a nekk ab démocrate. Ñoom ñaar, ku ci gën a yërëm doomu aadama? Ablaye Wade moo ko tane fopp. Le fait que nag Ablaye Wade, Alioune Tine amoon na ci moom position yu toll nii ci Macky Sall, mosu ko cee am. Amul benn manifestation bu sérieux.
Mi ngi daan contesté nag.
Mais loolu yomb na. Loolu Hajjaaj ibn Yusuf. Xam nga loolu il faut ngeen comprendre ko. Hajjaaj ibn Yusuf. C'est ça. Kan la nekkoon gouverneur am? Kan la nekkoon général d'armée am? Xaidul Jaysim kan la fa nekkoon? Abdul Malik ibn Marwan. Daf ko naan contesté, mais bu masaa ci wax woo ci néeg daka naan ko li ma lay contesté bul tax nga jàpp ne dama àndut ak yow de, dama bañ population bi maa yow ay complice lañ, parce que kon problème amee ci yow nga am ñu am ci yow leen naqari, duñ la mën a booleeg man, ndax dañ naan loo fekk nangam ak nangam, loo ko waxee noonu boo demee rek moom lay faral. Mu ne ko loolu gërawut, sama ko yi ma lay contesté nii du dara, li sew sewaan la. Ba Omar ibn Abdul Aziz bii di doomu rakkam. Ñëw ne ko xeet yi ñu jiitu woon, bu ñu dajaloon seen lu bon ak seen ñu bon ñëpp teg ci benn balance, ñu jël suñu maaj daal teg ci balance su Hajjaaj bat ngir bonam. Ne ko man dégg naa Hajjaaj mu ne usaalimu man saalamta min si xarabati fa man lam tusaalimu fa inni uxaaribu.
Dégg naa mu taalif ne man xaw ma dëgg, xaw ma jub, xaw ma yoon, xaw ma lu baax, xaw ma lu bon, xaw ma lu sedd, xaw ma lu tàng, xaw ma dëgg. Xam nga lu ma xam? Ki man ak yow, Abdoul Mbaye képp. Ku mën ak yow, man ak moom. Ku mën a wut ak yow, mën wuma ak moom. Comme naan Pour yooyu ñu koy may muy sànni étincelle moom Alioune Tine, day tax mu xaw a crédible ci nit ñi ngir bëggee détourner show bi man ko.
Waaw.
Su faree ba far gi fës, su bëggee détourner show bi du ko man. Moo tax pion lay doon boo xam ne dañu koy bàyyi mu équilibre d'une part. Waaye ba Sonko nekk situation dëgg ba nit ñi soxla mu wax, doo ko dégg. Boo mboolem point boo gis ne point bu mu jekko, bu Sonko jekko la rek, ci ngay gis gaaw mu génn. Ma point faiblesse am doo ko ci gis mu wax. Point faiblesse Sonko, ñi wax ak a néew.
Jamono bi Sonko dafa jekku.
Ah, weesu na jekku. Ah oui, jekku na. Jekku kay weesuwut. Mooy yow ñu jàpp, ñu dissoudre sa parti. Jàpp say militants. Def na ay forces spéciales. Te léegi rajo yëpp di ko waxtaanee ne ay forces spéciales lañ. Borom xam-xam yi ñuy jàng, ay universitaires, ay ministres, toog ci ay plateau di wax ne ay forces occultes lañ. Ay ministres ne ay forces occultes lañ. Ay ministres ne ay forces spéciales lañ. Ne ay rebelles sax lañu. Kenn ku ne di wax, di wax, ñu koy def ay débat di depuis un an et demi. Comprendre ñu xëy genn ngoon ñu libéré force occulte yëpp, ñu dugg biir Sénégal. Ci àdduna man mosuma koo gis. Ci genn ngoon ñu libéré mboolem rebelle yëpp ba leen ci biir dëkk bi. Ci àdduna man mosuma koo gis. Ci genn ngoon ñu libéré mboolem ay force spéciale ci genn ngoon, man loolu mosuma koo gis ci àdduna boobu. Man moom ba ma dee jàng histoire ba tey ci Sénégal laa mos a gisee dëkk bu ubbi ay kasoom ne terroristes yi kaay leen génn. Man maa ngi koy door a gis. Terroristes yu ñu génn ñu toll ci 500 et quelques personnes en tant que terroriste. Ku ko xam na ma ko wax. Terroriste yooyu nag amul, sëñ Fallou, ku ne la man ku la wax ne la Sonko day négocier fii nga toog, laaj ko preuve. Yow sëñ Fallou am ak ki may seetaan, amul ku ma mën a wax preuve lu gën a ndaw ci ne moom mi ngi négocier. Preuve bi gën a ndaw nit mënu ma koo jox, bi gën a tuuti rek laa wax.
Balaa maa ñëw ci détenu politique yeeg yooyu, Alioune Tine ak Atepa Goudiaby, dama gis ne biñ demee ci Ousmane Sonko, biñ ne dem nañ fa moom ak Macky Sall, après dañu nekk di wër média yi di wax, ba ma gis kii di Seydi Gassama Amnesty, moom mu wax ne ñii duñ ay li ñuy def, maanaam ku war a dox médiation du ko def, parce que médiation ci privé lañ ko war a def, ci sutura. Waaye ñoo xam ne wër plateau yi, site internet yi, médias internationaux yi, fenn fu ne ñu taxaw fay wax, loolu tamit du rôle médiateur tamit.
Non, xam nga état dafa am nu muy doxe. Politiciens yi daa am nu ñuy doxe. Même ak nubuwa daa nubuwa, maanaam lu yonente yi di yore alayhimu salaatu wasalaam, daa am nu muy doxee. Organisation dox ci àdduna daa am nu ñuy doxee. Xam nga nu ñuy doxee. Tey su fekkee ne ñoom dañoo ne ci benn mbir moo xam dañ ko bëgg a jëf, dañu koy booleeg discours. Dañu koy boole ak discours. Discours boobu nag dañuy porter ay nit ne leen yéen dem leen ngeen discours ko, ñun ñu di ko jëf. Comme mënuñoo jot ci waa ji, comme mënuñoo jot ci moom pour médiation, mënuñ ko bee génne prison. Mu ñëw toog ak ñun, du ko nangu. Mënuñ ko fekk prison ci lu officiel di wax ak moom, du ko nangu. Mënuñu am ak nitam ci lu officiel, du ko nangu. Léegi yéen da ngeen ñu officialiser ci xel nit ñi ne waa jaa ngi waxtaan. Pour ñu officialiser ci xel nit ñi nag, dañuy fexe ba dem Rëbës wala ba dem Cap Manuel fekk ko ba nit ñi xam ne dem na ba seen demoom kenn mënatu koo weddi. Ñu di gën bañ demee lii lañ wax ak moom. Soo baa nag borom xel yi xalaat ñoo xam ne ñii ci ay plan lañ nekk. Plan yooyu nag pour mu jàll sama classe bi nga xam ne amuñ xel luñ xalaat, dañuy génn ñoom publiquement ci télé bi ak rajo bi di wax. Parce que ñoom bu fekkoon ne médiation ci jàmm ak salaam ak réew mi dellu ci jàmm taxoon bu demee nii. Xam nga dégg nga ñu ne la benn doomu Alaaji Baara bu la wax ne fii Alaaji Baara dafa médiation ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall. Ba moo ko tee dem mu ba dem prison. Médiation bu kañ nga ko xam?
Après ay at ci gannaaw.
Bi Macky Sall faloo nga ko xam. Te bu fekkoon ne sax moom wéy na di wéy ci promesse bi amoon ci Sénégal, ñooñu bu ko seqaloon ñoom duñ ko wax.
Déedéet.
Léegi nag médiation saa su jëmee ci kaw, xamal ne politique la. Yëpp nag laa la wax. Am na loolu sax du ma ko ñemee wax, waaye tey bu ma ko ñemewoon ba misaal la ko, di nga xam ne man li may wax nii rek la tëddee. Médiation bu fekkee ne Yàlla rek ku tax jóg, moom man maa la wax lii. Comme léegi boo waxee mbokk yi wala naan la lii bu ko waxee ni dee ko waxee ni. Mooy loolu.
Loolu day am, waaw.
Xam nga day am plaisir fa day am.
Waaye pour nga xam ne ñoom bu mbir mi mu tàmbalee, ni ma la ko misaal mooy Macky Sall bi mu demee ba mbir yi toll fii, ab yonent buy bëgg a jeexal, buur buy bëgg a jeexal, ku maandu, ku jub kuy bëgg a jeexal, ku et cetera kuy bëgg a jeexal, ñëpp kenn ku ne am nga programme.
Waaw.
Gis nga programme bi ngay dund ak programme booy dee, ñëpp ko am. Alxuraan daa wax ni su ngeen doxee dox ba nit toll ci war a dee, jox leen dénkaane wasiyatan wa dénkaane ginnaawam, neen na ngeen ko fonk. Dénkaan loolu mooy procès bi nga xam ne moom la bëgg mu dox ginnaaw. Boobu nag bu fekkee ku mel ni yonante moom bi muy dem, mbir mi yépp lijjanti na ko ba mu baax. Ba mu dem na sax laa yaliiqu fii jasiratil arab diinaan, daal ne jaaduwut fii ci Makkatal Mukarram ak Madina, jasiratul arab daal. Maam ñaari diine yu fonctionné ndoo ne mënatoo ne du ma ko nangu boobu ngi feebar xam nga. Mu ne nañ leen génne yahuudi ci région bi parce que xam ne ay boroomi xam-xam lañ te am nañ capacité te moom existence am moom dana tax ñoom duñ ñeme. Waaye moom bu demee ndax ku mën a tenir mbir yi ci diggam ba borom xam-xam yow li ñaan wala maa bani Israil, Alquran wax naan borom xam-xam bani Israil, ndax ñoom dana Babacar dana mën a tenir ak ñu mel ne ñoom. Wallaahu alam. Mu dégaase leen ñu génn.
Waaw.
Ba muy dem ba fekk na sax bis boo xam ne mënut julli ba ne Babacar jiite leen.
Waaw.
Babacar jiite leen ñu julli te moom mi ngi tëdd, waaye def na ay pexe ba dikk di leen xool ci seen sàppe. Léegi nag xool boobu yi, c'est-à-dire mooy lu muy da doon jàngat te après jàngat li wax na ci xalaatam.
Waaw.
Daf leen a xool, Babacar bëgg arrière, mu ne ko doxal ngeen jullil. Bi mu sëlmalee mu def discours daal, man xam naa ne sax fii kuy jaamoo di ku dul Yàlla dootu fi am. Ndax xam naa ne julli gi mën nañ ko ñoom te jiitiwu leen, gis na ko. Lu ko yàqat dootu am. Xam naa ne sax dellu ci kéefër ak jaamu kéefër du ngeen ko def, man loolu xam naa ko moom. Waaye benn problème la am. Mooy xëccoo alal ak suuf. Loolu moom ragal naa dina ma indi problème. Parce que fi mu koy waxee moom yonent ci njàngatam. Bara man boobu man ni ma ko gisee man. Fi mu toog nee na ne Ababacar jiite julli gi. Ci njëlbeen Bilaal ne moom mooy jiite. Déedéet, Bilaal ne Omar jiiteel. Omar comme kaa di kabarate ko comme ko amoon kàddu la, yonent bi ne laa ya'ba llaahu an ya umma naas illa Abubakar Siddiq. Yàlla bañ na koy jiite nit ñi ba ku dul Abubakar. Gis na sax fii xalaa xëy ci dundam Seydina Ali lëngoo ak Seydina Subayr bun Xawaam, mu ne soppante ngeen lool, ñu ne ko waaw, mu ne moo ne da ngeen xeex, kii dana taxaw ci armée bay di xeex ak morom. Wax na loolu te loolu am na ci yowmal jumal la kilaabul xaw bi jóg di ko baw mu war gëleem ngaa far tuumaal ko yàllaaw ne ko sëñ Musaa Ka wax ci barsan ji. Léegi ñoom situation yooyu moom yonent bi doon lijjanti ci mujj ak dundam. Macky Sall ci mujj ak dundam en tant que buur bi jeexal day lijjanti problème moom mooy day jël ndab li ay siti ay problème am nekk da koy teg jàngat. Xam nga mu ne waaw léegi man dem naa ba weer dese ma wala 2 mois ma organiser ay élection ba candidat yi génn. Man ne damay def report. Sénégalais am taxawaay boo xam ne li ci gën a metti mooy dëkk bi ci misaal tàkk na te bañ xëyee kenn tuddul Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñoom waa APR la ñuy doy day waar duñu ko. Moom problème bi mu am mooy pression bi mu njëkk a am bi ko gën a metti mooy ay xarit ay démbam.
Waaw.
Mooy France ak Amérique. Te waxoon naa la fii ne la du jàll. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi bi lii posé woo ci kanamam mbir mi ëpp na ko doole. Dégg nga?
Waaw.
Ñooy dem ci seen mbir ba conseil constitutionnel ñëw tracé li mu tracé mu gaaw bind man ànd naa ci. Parce que mi ngi wut porte de sortie. Léegi ànd naa ci jooju nag ndax élection yi day ñëw mu organiser ko dem yoonam. Déedéet, day waaj. Li muy waaje mooy danaan man léegi problème bi nag fan la samay problème fan lay nekk bu ëllëgee, fan la problème bi ne? Fan la problème bi ne? Problème bi moom ci Karim Wade la nekk wala ci Khalifa Sall. Sama ginnaaw ci kan la nekk? Bougane Gueye Dany. Sama ginnaaw ci kan la nekk? Xanaa du diw ak diw ak diw. Sama ginnaaw ci kan la nekk? Xanaa du Ousmane Sonko. Mun effectivement foofu la mbir mi nekk. Ousmane Sonko luy suñ problème ma ak moom. Dégg nga?
Waaw.
Ma dégg nga, suñ problème de mooy tëj naa ay détenu. Suñ problème de mooy tëj naa aw nitam. Suñ problème de mooy am na aw nit wu dee. Suñ problème de mooy am na aw nitam wu génn. Suñ problème de mooy nangam ak nangam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ne lii problème pour ma régler ko mooy damaa xëy dugal leen naa leen xëy génn di leen déglu baax na. Mooy Macky Sall lépp loo xam ne tey bu ko négocier woon ak Ousmane Sonko, bu ko Ousmane Sonko sàkkoo dina ko ko defal. Bu mënta am négociation yi day xalaat ne kii tey su ma doon négocier ak moom lan lay bëgg li ñu ne lii, mu ne kon naa ko def. Te nag amal na ko njariñ. Amal na ko njariñ li mu def fan yii.
Waaw.
Waaw oui, amal na ko njariñ. Détenu yi mu libéré amal na ko njariñ torop. Amal na ko njariñ détenu yi mu libéré nii.
Waaw.
Amal na ko njariñ parce que njariñ li mu ko amal actuellement nii malgré ak tooña ci nekk te ni Sénégal yi recevoir mbir yi Man bokkuma ak ñoom nu ñu ko recevoir. Waaye amal na ko njariñ. Ndax suñ niveau, ñun suñ niveau sénégalais yi, te man ma bokk ci ñoom, li arab bi naan kullu ahlil xasri xumrun wa ana minhum fatruki tafasilal jumal, mu ne nit ñëpp ay dof lañ te man ci ñoom laa bokk. Man tam ci niveau yooyu may wax ci laa bokk. Mooy ñun dañoo émotionnel. Loolu nag pas-pas loolu nag xaqiiqatul islami bi, pas-pas islamique bi. Croyance islamique moom moo ñu ci xaw a convaincre. Maa ngi dañu cee yar. Ba nga xam day nit ki gën a.
Jéggale ak jëlale.
Ah.
Jéggale ak jëlale.
Jéggale ak jëlale. Nit ki gën a ki la gën a tooñ. Dina def loo xam ne lii boo ko baal adduna ak àllaaxira, booba daa fekk tuubalu la rek. Saa yu la tuubal sa xel commencé sof. Mooy Yàlla wax ne fasfah anhum waxul salaamun fa sawfa ta'lamuun. Yàlla yonte bi jéggalu leen te bàyyi leen, amul benn problème. Am na fu mu ne sax ñoom danañ xam après. Am na sax fu mu ne fasfahi safhal jamil inna rabbakum wa xallaaqul alim. Waaw, na ngay dummóoyu, waaye dummóoyu yi na nga koy rafetal. Sa Yàlla sa borom moo bind lépp, waaye li mu leen di kenn ku ne complication yi ne ci nit ñi moom xam na ko moom. Complication ne ci nit ñi moom Yàlla xam na ko. Macky Sall léegi li ma la wax nii, problème bi mu koy réglé problème moo ko tax a jóg, mais du réglé problème Ousmane Sonko. Day réglé problème am far Sonko, problème Ousmane Sonko réglé waale wu. Ah.
Ci wàllum libéral.